Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Thiès Info, foo leen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di dikkaat nag tey ci seen rubrique jàngat bi nga xam ni saa suñu xëyee ñu ngi koy ànd ak yéen, fas yéene waxtaane nag mbir moo xam ni amoon na ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, muy benn soxna soo xam ni daal mu ngi wuyoo ci turu O Sané. Moom O Sané moomu nag bàyyi ko dëkk bu sori, ñëw Ndakaaru di wut liggéey, ba tombeek benn soxna mu jël ko mu nekk këram di liggéey depuis nag mois de février. Waaye itam ay jafe-jafe yu tar moo ko fa dab, ndax nag dañu ko jiiñ daal càccuk ay takkaay, maanaam or ak ay cheveux naturels ak daanaka matériel yu cher cher, rawatina téléphone iPhone soxna si nga xam ni moom moo ko jëloon ca kër googu muy mbinduwaan. Loolu daal lañ leen fas yéene jàngatal tey. Ginnaaw nag bi ñu ko ubbee ak clé yi, ñu daal di nag tàmbali mbir mi. Ay ca ñu dem fas yéene jàngat fee. Soxna si di O Sané moom day daal di nañ koy taxawal démb ca tribunal flagrant délit ba ca Ndakaaru, mu fas yéene jàkkaarloo nag ak ay awakaam ak itam awakaay soxna si nga xam ni moom la doon liggéeyal foofu ca diwaanu Ndakaaru, te mu jiiñ ko li nga xam ne moo di càcc alalam, jël ko ci anam woo xam ni dinañ ci ñëw ci jàngat yi. Waaye liñ ci mën a jàpp rek, soxna si moom li nekkoon yéeneem ak taxawaayam mooy mu jóge dëkk bu sori ci biir sunu gaal, dem ba ca diwaanu Ndakaaru ngir daan ñàkkam, am lu mu def ci boppam, jox itam ay waajuram yi nga xam ni bana leen ginnaaw, te itam ñu yaakaar ko bu baax a baax. Waaye nag dafa am loo xam ni da koo dal ci biir métier, ndax nag boo xoolee démb bi muy jàkkaarloog àttekat yi foofu ci tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, xawoon na tiis waaye metti woon na loolu ci moom, ndax amaana liñ koy tuumaal daal, boo màggu boo sàggunu daal, ab réseau ñoo ko togg ci ni mu ko expliqué. Moom soxna soosu lan la wax? Bu nu sukkandikoo ci fee yi nga xam ni tàbbi na ci tribunal boobu niki démb biñ koy atte, moom la mu xamle daal, nee na daanaka liñ koy tuumaal doy na waar, ndax boo xoolee mi ngi tàmbali ab liggéeyam ci kër ndaw si 12 ci weeru février, mu bàyyi ko dëkk bu sori ci biir Sénégal, ñëw fa di daan dooleem, di def ay tâches ménagères ni ñu koy waxee. Nee na nag benn jamono soxna si day faral di xëy bàyyi ko ci kër gi, moom bu defee ay ménage am ba pare mu togg añ bi, bu ko defee le temps nit ñi ñëw, bu amee yeneen service yu ndaw yi muy def ci biir kër gi mu def ko. Nee na benn bis mu xëy, ginnaaw bi mu nekkee di fobeereeg yooyu, jekki-jekki téléphone fixe kër gi daal di sonné. Bi mu sonné, nee na mu daal di décroché. Nee na mu dégg ci benn baat boo xam ni góor moo ko doon woo. Bi ko ku góor ki di woo nag, li mu ko njëkk a laaj moo ni ko: "Ana sa patron?" Mu ni ko: "Sama patron de dafa dem liggéeyi." Bi mu ko waxee loolu, mu ni ko: "Fi mu toll nii Sonatel daf fee amee facture boo xam ni war na koo fay, toll ci 70 000 francs." Nee na mu ni ko: "Ah, loolu moom kon xanaa da ngay bàyyi ma jàllale ko message bi, maanaam boo coupé ma woo ko expliquer ko." Nee na loolu la wax. Moom muy xóotalaat moom O Sané. Nee na bi loolu amee, ñu toog ab diir bu gàtt, waa ji woowaat ni ko: "Facture bi kat faaw soxna si fay ko sa patron." Xam nga yu mel noonu ñaare dañ koy nemmiku lu bare bari fan yi. Nee na mu ni ko nag fi mu toll nii, ah, pour mu ma man koo kii, il faut ma saisir ko. Mu ni ko: "Non, non, moom nee na ma nga ubbi tiroir bi nga ci néegam, nga jox ma 70 000 yi." Nee na ci biir téléphone bi sax mi ngi dégg baat boo xam ni nduroo na carrément ak patron am, maanaam day jàpp ni soxna si ko jël pour muy liggéey ci kër gi dafa nekkoon sax ak waajooju noonu di wuyoo turu agent bu Sonatel. Nee na ma ni ko nag: "Man mësuma dugg ci néegub soxna si ba yàgg fa lu dul nettoyé ko génn. Loolu daal laa fa am, waaye nekk ci ay bagaasam loolu moom wax dëgg ba ma fi ñëwee février ba suñu jamonoy tey jii mësuma ko fàttaliku daal. Xam naa lii gën daal mooy nga woowaat ko bu fekkee ñëw na, wala soo ko mënee joindre ci kanam dina fekk kii mu ñëw, bu ko defee li ngay wax moom mu mën koo dégg." Nee na nag li ko gën a jaaxal nag mooy baatu soxna si nga xam ne moom lay liggéeyal, léeg-léeg day feeñ carrément ci téléphone bi, muy beneen appel bi nga xam ni jotaat na ko. Moom nag ci la xelam commencé nag di nangu, mu jàpp ni xëy na soxna si dafa nekk ak waa ji, xëy na bàyyi fi xaalisu facture beeg yooyu, dem lu mel ni Sonatel di fay, bàyyi fi xaalis, woo ko ak yooyu pour ñu envoyé ko ko. Léegi nag nee na bi mu insisté waatee pour mu dem ci tiroir bi jël xaalis boobu, nee na tegu ci baat, dafa dem jël xaalis bi. Mu jëlee xaalis bi nag, mu ni ko: "Da ngay ubbiwaat yeneen coffre-fort yi, am na ci ay takkaay, ñetti takkaayu or a nga fa, ay chaîne or, cheveux naturels yi aussi da nga ma koy dajaleel, téléphone marque iPhone bi itam teg ko ci." Nee na yooyu yëpp nag mu daal di koy def ba mu nekk jóor, mu boole ko benn taxi boo xam ni ab mandataire am, maanaam nit koo xam ne da koo yónni pour ñu daje rond point Liberté 6, mu mën koo jébbal bagage yooyu. Mu dem ci ndaw ji. Déjà foofu rek soxna si xelam waroon na ñaaw, parce que bu fekkee da koo njëkk indil facture courant, facture Sonatel, ngeen baal ñu, bu 70 000, wëlbatiku ndaw si mel ni ku teew Sonatel. Kon foofu xelam mënoon na fa teew, waaye nag bu ñoom buñ la xasee jekku rek, daanaka jekku nan la. Nee na bi mu dajalee bagage yooyu yëpp nag, daal di koy jox waa ji nu yebal ci taxi bi, kooku itam jël wuti rond-point Liberté 6. Nee na li ci gën a yéeme sax, moom ndaw si mooy nettali ci kanamu àttekat yi de, nee na li ci gën a yéeme, waa ji da ko doon maanaam pressionné, dafa lu gaaw nangam, comme léeg-léeg ni muy liggéeyee ak patron. Patron bi nee na léeg-léegi moom itam da koy tegal pression. Nee na day jàpp ni rek kon kenn ki la. Waaw, nee na nag loolu moom dal na ma te mën naa juger ni loolu dal na ma, waaye awma benn intention di jël alali jàmbur, rawatina nag soxna si nga xam ni damaa jóge dëkk bu sori ñëw di ko liggéeyal. Wax dëgg loolu di ma fi dal, loolu jomb naa ko. Li may am ci moom rek fin du mois doy na ma sëkk comme sama ñàkk. Mu mel ni ci biir àtte boobu sax, ministère public moom la muy sàkk mooy ñu appliquer loi pénale. Conseil de défense bi nag ñoom bi ñu jëlee kàddu, nee na nu mbir mi moom laaj na enquête bu xóot, ndax est-ce que nekkul lu ñu orchestré, loo xam ne ay malfaiteurs, defkatu ñaawteef, ay samba boy ñoo ko togg ba pare woo soxna si. Est-ce que war ñu mën a xóotal ñu xam ñooñu ñëpp mën leen a teg loxo, que ñuy takkal soxna soo xam ni wut ak daan doole rek ku jëlee fu sori mu ñëw Dakar di ko fi def? Bu fekkoon ni ab sàcc la, du am sax benn jafe-jafe di jël alali patron, maanaam soxna si nga xam ne moo ko jël muy liggéey, ndax comme que ma nga fa te la muy am doyloo na ko, loolu noonu da cay yem, waaye du ci weesu wala mu cay dugg loo xam ni àndut ak la ko tax a jug. Ndax dëkk bu sori la jóge, fas yéene dund ñàkkam, te boo gisee ba mu ñëwee Dakar ba léegi ci ab tànkam limité na ko rek ci liggéey ak li nga xam ne moom la doyloo. Mu mel ni nag daanaka bi nu yëkkatee kàddu yi, ñi nga xam ne ñooy tribunal bi ak ndaw si nga xam ne moom la ko sekkal, ba ñu demee daal ba xam ni xel mbir yi moom wax dëgg li soxna si wax xëy na dal nam xel te yenu na maanaa, dañu ko daal di bàyyi. Waaye bàyyi bi nag dañ koy topp, li naan dañ koy topp topp boo xam ne 2 at la, boo xam ne sursis lay àndal, maanaam duñ la tëj kaso, waaye luñ la teg sañ nga koo nangu. Foofu nag la ndaw si mujjee ak tribunalu démb. Kon nag mbokk internet yi, loolu moo nekk point faram-fàccee jàngat yi, waaye ñu jàngat ko nag xóotal ko. Maanaam bu nu faram-fàccee point yi ba pare, nañu xóotal ponk yi. Bi njëkk ci jàngat yi mooy soxna si li ko dal nii, daanaka dañu nemmiku ni jamono bi dafa bari Sénégal. Maanaam da ngay jekki-jekki rek nit woo la, léeg-léeg sax daf lay woo naan la man la sëriñ diw, boo génnee sarax yi nangam nangam, am na lu nekk ci sa kanam, boo ko deful dina la briser, wala ñu lay woo naan la envoyé ñu foofu dara, diw moo ñu boole. Maanaam xeetu woote yooyu, dama jàpp ci jàngat bi ni jàngat ni ñi nga xam ne ñoo yor wàllu réseau téléphonique yi, ndax liggéey bi wax dëgg amaana ñu ngi koy def ci mbir yooyu ba mën a teg loxo samba boy yooyu, ndax bari nañ ci réew mi te ay fitna lañu. Exemple bi ñu ci mën a joxe rek, jamono ji ñu génn fii ci diwaanu Thiès, dafa am soxna soo xam ne dafa yoroon benn réseau Wave, moom itam daanaka ñu ngi ko soutiré ci xaalis bu bari, ay millions, muy loo xam ni moom xamul nu mu dikkee, lu dul ay appel yoo xam ni comme li ndaw si expliqué démb ci tribunal bu Ndakaaru day xaw a méngoo moom. Donc loolu nag bu amee, dafay mel ni daal cybercriminalité bi ak lépp lu jëm ci wàllum téléphone ak jokko ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, naam sénégalais yi fi ñu leen di xaar mooy liggéey bi ñu gën ko ñoŋal, bu ko defee yooyu mën a jeex ci sunum réew, ndax bari na fi loolu. Ñaareelu jàngat bi mooy soxna si ay kàddoom ku ko dégg xam ni ab réseau ñoo ko togg ba mu mat sëkk, daal di koy jaarale ci ay téléphone ngir mën a jël nag alali jàmbur. La koy firndeel nag mooy est-ce que gënu tey ñu xóotal enquête bi comme ni ko ay awakaam sàkkoo? Bu ko defee dañuy dimbali sax yeneen askan yi nekk ci biir Sénégal, te itam saa su ne ñi nga am jafe-jafe boobu, ñu mën a teg loxo samba boy yooyu, ndax dafay mel ni ñoom dañuy am numéro ndaw si wala ñu maîtriser système informatique ba mën a identifier nit ki à travers les satellites wala ay réseau ba mën koo dribbler. Yooyu nag day baax système de filtrage boobu ñu jàngat ko mu xóot loolu. Bu ko defee képp kuy def acte boobu rek ñu mën la teg loxo, muy loo xam ne day gën ci réew mi. Ñetteelu jàngat bi nag mooy diggante soxna yi nga xam ne dañuy binduwaan ak seen patron yi. Amaana liggéey boole na leen, am na ci ñoo xam ni itam confiance ak seen patron dañ koy gis. Am ñoo xam ni itam léeg-léeg seeni patron daanaka dañ leen di jéem a créer ay jafe-jafe, te ñoom dañ ngi bàyyi ko ci askan yoo xam ni wax dëgg seen loxo jotu seen ginnaaw te ñu yaakaar ko loolu. Kon buñ lay tuumaal wala ñu lay teg lenn li, nañ koy vérifier, ndax àq dafa sew te diis ci doomu aadama, rawatina nag soxna soo xam ni liy yéene mooy mu jóge fu sori ñëw Dakar, ak ku xam Dakar na méttee location yi. Léeg-léeg sax nga dëkk ci nit appartement, nuyoo boobu bu amul rek Jàmm du am te kenn dootul wóolante sa morom, te nemmiku nañ ko bu baax a baax foofu ci diwaanu Ndakaaru. Mën nga dëkk ci appartement, nit di saafe ginaar, ngay boromi rab doo ci ñam, nga tëdd ci sablal di mbëkki miir ak jaddi jaddi, mu lay xeeñ, doo ci mën dara ba keroog ngay yeewu ci sa daanu rab googu, te waa ji du su ko saf. Loolu nag bu amee, ñàkk rapprochement, ñàkk wóolante bi dafa bari loolu. Ba tax na nag yooyu il faut ñu ciy teey. Bala ngay tuumaal nit itam, nga jàngat ko ba xam ki ngay tuumaal ndax moo jël wala jëlut, nga am ay preuve yoo xam ni soo demee ba tribunal di tuumaal, parce que nit itam, quoi qu'on puisse dire, dignité humaine kenn mënu koo jënd, te gor am na noo koy jiiñee loo xam ni defu ko, mën na faa jaare yàqule, yow itam nga yàqule te doo ko xam. Kon baax na daal ñuy teey. Kon nag suñu mbokk internet yi, loolu moo nekkoon thème bi nga xam ni indiloon nañ leen ko tey, fas yéene leen koo jàngatal. Ba la ñuy yëkkati rek di ñëw ci laaj bi, ñu fàttali leen clé yi nga xam ni mooy ànd ak ñun ci jàngat bi, mooy ngeen wéyale seeni abonnement ci seen chaîne YouTube bii di Thiès Info TV. Ginnaaw bi ngeen abonné ba pare, ngeen bës cloche de notification bi ngir vidéo yi di mën a apparaître, di mën a visualiser wu bu baax a baax ci seeni téléphone ak yooyu. Ko defee ngeen mën a am lu am solo ci saa suñu xëyee rek ci rubrique jàngat yi. Kon nag bala ñuy yëkkati jotaay bi rek, ñu indil leen laaj bi. Fee bi ñu leen indil nag, benn soxna soo xam ni la naam dañ koo tuumaal ba yegg na ci tribunal bi. Dégg ngeen démb li mu expliqué yépp ci jàngat bi ñu indi ko tey. Mu mel ni ki mu doon liggéeyal moo ko jiiñ ay alalam yoo xam ne toll na ci ay takkaayu or, ay cheveux naturel ak benn téléphone iPhone ak lu toll ci 10,004 yoo xam ni moom soxna si lim expliqué nee na ay samba boye ko nax ba yóbbu ko. Lan ngeen xam ci diggante ñi nga xam ne ñooy jël soxna yi ñuy liggéey, muy patron bon yi? Lan ngeen xam ci ñoom? Femme yi nga xam ne dañuy def ay activités ménagères ci kër yi, lan ban leçon de morale ngeen di taaj diggante ñaari soxna yooyu nga xam ni li leen boole mooy liggéey, te kenn ku ci nekk lii sa ñàkk ngay dundee? Loolu mooy laaj bu samp bi. Soxla nañ ci seeni kàddu ci suuf, ndax dañu gis ni léeg-léeg ñoom it dañuy am ay jafe-jafe yu bari ci fi ñu nekk. Donc loolu moo nekk laaj bi nga xam ne indil nañ leen ko. Ñu ngi leen jox dig daje ba ëllëg ak yeneen sujet jàngat fii ci Thiès Info TV. Jërë ngeen jëf.